Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen nag jàmm. Benn poñe ngi nii ñu ngi koy waxtaanee ci wàllu dialogue politique bi, wante colikaay bii di Sud Quotidien la mu ca gis moom mooy daal ne waxtaan yi dafa taga témbe. Mi ngi jublu nag ci wàllu cumul de fonction, maanaam daal ki nga xam ne nag moom moo nekk njiitu réew, nekkaat tamit njiitu parti politique. Loolu moom waa société civile lañ ca bëgg moom mooy daal ci ni mu gën a gaawee nañu ko waxtaanee, fexe nag ba indi ci ab saafara, ndaxte mënatul wéy. Ci wàll gi ni mel sax, tey ji colikaay bii di Sud Quotidien seq ci waxtaan ak Moundiaye Cissé, nekk secrétaire exécutif bu ONG 3D, Valdiodio Ndiaye, expert électoral, bokk tamit ci kuréel bii di COSC, ak tamit Ababacar Fall, bokk ci kuréel bii di GRADEC. Ñoom ñëpp daal di ñëwaat nag ci lan moo waral ñu war a indi coppite jëmale ko nag ci wàll gi ni mel. Beneen poño ngi nii tamit ñu koy waxtaanee ci wàllu dialogue politique bi, muy wàllu arrêté Ousmane Ngom te muy tere nag bépp manifestation ñu koy amal nag ci xolu Ndakaaru. Tey jii ci biir colikaay bii di Sud Quotidien, suñu naataango yi di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne maître Ousmane Ngom, moom mi nga xam ne nag moom moo fi fasaloon arrêté boobu, wax na ko nag jëmale ko ci wàll gi ni mel. Ci waxtaan gi mu seq ak waa Sud FM ak tamit Sud Quotidien, maître Ousmane Ngom di fàttali lan moo waraloon sax ñu taxawal nag arrêté Ousmane Ngom, ndaxte moom daal dinay xamle ne xolu Ndakaaru ba waruñoo bàyyi nag ñu fay amal ay manifestation, ndaxte foofu bëri na ay kuréel, bëri na ay hôpital ak tamit yeneen kërub liggéeykaay yu fa nekk yoo xam ne dañoo am solo. Te su fekkente ne nag bàyyi nañu nit ñi di fa manifester ba nag def fa naka sudul noonu, bu boobaa moom kenn du xam fan lay mujjee. Loolu kon autolikaay bii di Sud Quotidien la mu ca gis moom mooy ne wàllu arrêté Ousmane Ngom bi moom ba léegi coow laa ngi ne cour. Autolikaay bii di waa Grand Place ñoom it daal dinañuy taataan ay kàddu maître Ousmane Ngom te mu nekkoon fi joriñ bu ñu dénk wàllu biir réew mi, mu fësal ay kàddoom tamit jëmale ko ba léegi ci arrêté Ousmane Ngom, di xamle ne faw ñu daal di jël ay matuwaay ngir gën a indi kaaraange ci xolu Ndakaaru. Démb ci ndajeb conseil des ministres, autolikaay bi di Libération moo ñuy xamal ne njiitu réew mi dafa daal di mer ginnaaw ba mu déggee ne am na koppar gu takku goo xam ne nag dañu koy jël ngir di ko dugal ci ministère yi ngir war a mën a jënd ay oto. Autolikaay bi di Libération mi ngi ñuy xamal ne ca ARTP 147 millions de francs CFA la ñu soxla nag ngir jënd ñaari oto. Fa li nga xam ne nag moom mooy ca ministère de la Justice, 460 millions la ñu soxla ngir jënd ay oto. Ca ministère de la Microfinance, 198 millions. Ca ministère de l'Agriculture, 118 millions. Ak tamit secrétariat général du gouvernement, 65 millions la ñu fa soxla. Jolikaay bi di Libération du ñu xamal ne njiitu réew mi ba mu ko déggee nag la daal di fëgg ci taabal bi, xam ne sax ne léegi moom daal dinañuy dakkal bépp jënd gu ñuy jënd oto ci biir ministère yi, agence yi ak société nationale yi. Jolikaay bi di Le Soleil li ni mel tamit la daal di fësal ci xëtam bu njëkk, di xamle ne sax dinañ ci profité waale sax daal di liñatu bépp oto yi nekk ci biir kuréel yooyu. Ci biir colikaay bii di L'As, ñi bokk ci syndicat de l'administration di rafetlu nag décision boobu nga xam ne moom la njiitu réew mi jël jëmale ko nag ci wàllu jëndum oto yi, ndaxte daal mbumbaay gu metti lañ ci nemmeeku woon. Wante it ña ngay ñaan njiitu réew mi mu gën a liñatu bu baax a baax, ndaxte bu ñu jëndulee oto rek ñoo ngi koy loué, te loolu tamit koppar gu takku lañ ciy dugal. Feebar bii di coronavirus, autolikaay bii di Critique mi ngi ñuy xamal ne ma ngay tiital nag askanu réewum Sénégal, rawatina nag fii ci biir Dakar, ndaxte ñu ngi ñuy xamal ne benn waay moom moo fësal ci réseaux sociaux yi ne am na ay Chinois yu bëri yoo xam ne nag ña ngay dellusiwaat nag fii ci biir Sénégal. Moom moomu sax daal di xam ne li ni mel, nee na fa muy liggéeyee ay Chinois ñoom ñoo ko moom, te dafa nemmeeku ne ci fan yi yëpp daal Chinois yaa ngi ñibbisiwaat. Am na kenn sax ku ci jotoon a feebar, di wax nag ne diggu ginnaaw gi moom mooy metti ba ñu daal di koy yóbbu ci l'hôpital. Nee na loolu yëpp nag daf koo tiital, moo tax mu daal di fësal ay kàddoom ci réseaux sociaux yi. Autolikaay bi di L'Évidence ne kon nañu ko wax de wàllu coronavirus moom mu ngay indi tiitaange fi nga xam ne nag moom mooy ci biir réew mi. Wàllu tàggat yaram nag la ñuy jeexalee, njëkkee ko ak Stade du Sénégal ga ñuy tabax fa li nga xam ne nag moom mooy ca Diamniadio. Tey ji sax la njiitu réew mi fas yéene nag amal tegum xeer gu njëkk gi, wante suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne stade boobu nag dafa cher ci li ñu koy tabaxee, ndaxte koppar gu toll ci 156 milliards la ñu war a jël ngir tabax ko. Te pourtant de boo gisee fa li nga xam ne nag moom mooy ca Côte d'Ivoire, daal dinañu fay tabax benn stade olympique ci koppar gu toll ci 50 milliards. Fa li nga xam ne tamit moom mooy ca Radès, stade de 60 000 places la ñu fa tabax ci 49 milliards. Ba léegi ci wàllu tàggat yaram, culikaay bii di Enquête tey ji amal ab gëstu gu yaatu jëmale ko ci wàllu athlétisme fii ci biir Sénégal. Ñu nemmeeku ne ñuy yëngatu ci wàllu discipline boobu daal ñu ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar, ndaxte amuñu sax fu ñu dawee ci ni mu waree. Fédération bi leen ëmb tamit amul ay jumtukaay. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ca ministère des Sports faalew ñu leen. Te pourtant fii ak 2 at réewum Sénégal dafa nar a dalal Jeux olympiques de la jeunesse, te ñaari stade yi nga xam ne nag moom moo fi baax dañu ko tëj. Loolu sax moom moo tax ba nguur gi taxaw na tem ngir ñu daal di tabax Stade du Sénégal. Lii moo nekkoon ba yi li gën a fës ci biir ëcculikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm. Wàllu lamb lañu koy jeexalee ak ëcculikaay bii di sunu.
Lamb di ñëwaat ci combat gi ñuy xaar ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Suñu naataango yi daal di xamle ne dara wóorugul nag ci wàllu lamb googu. Li am ba des daal moom mooy ne am na ñaari promoteur yoo xam ne nag taxaw nañu, su fekkente ne kii di Luc Nicolaï mënul taxawal bëre googu, ñoom ñu daal di def li ni mel. Li ci kanam raw li gët. Lii moo nekkoon ba déglukat yi li gën a fës ci biir culikaay yi. Ñu leen di ñaanal njeextalu bés ak jàmm.